Wéet gi mu wéet tax mu daal di jooy, daal ni sama mbokk Yuusuf day bu fekkoon mi ngi dund kon danaa toog, kon mu toogandoog man ñu bokk place bu ñu toog di lekk. Yuusuf ni leen seen mbokk mii lu tax mu des moom képp wéet, amul kenn ku mu bokkal? Ñu ne ko ñaar ñi ne ñoo bokk, waaye moom mii amul ku mu bokkal. Yuusuf ni leen kon naa toog wéttali ko moom ci boppam, bokk ak moom benn taabal, bokk ak moom di lekk. Biñ demee ba guddi jot mu tëral leen ñaar ñu ne bokk fuñ tëdd, moom yi muy Binyaamin wéet moom képp amul fu mu tëdd.
Mu ne ko ndax am nga ay doom? Mu ne ko Binyaamin ko am naa ay doom. Mu ne ko ñaata lañ? Yuusuf ne ko ñaata lañ? Mu ne ko am naa 10 doom. Mu ne ko nuñ tudd? Mu ne ko seeni tur dama ko jële ci sama turu
nijaay, ci sama turu menn mbokk mu ma bokkaloon ndey tam alko, maanaam faatu bu yàgg tax nga xam nekkatu fi. Yuusuf, kenn ki Yuusuf la tudd. Mu ne kenn ki Yuusuf la tudd, kenn ki Baaleex la tudd, Baaleex, kenn ki Axiir la tudd, kenn ki Ashkal, kenn ki Ahya, kenn ki Xayr, kenn ki Nu'maan la tudd, kenn ki tudd Ward, kenn ki tudd Ras, kenn ki tudd Haysam, kenn ki Haytam. Mu ni ko tur yi lalu lu muy tekki? Mu ni ko ki tudd Baalihan sama mbokk la moo xamante ne suuf seeku wan noonu. Axiir nag dafa doon ku nga xamante ni moo doon jànkoob sama yaay ak sama baay, nga xamante ni moom rek la ñu am ci jànk. Mu ni ko Ashkal dafa doonoon sama mbokk moo ma bokkal ndey. Mu ni ko Xayyi nag, mu ni ko Xayyi moom moo fi nekk ba fi mu toll nii, dama koy gàtt ngal rek ak dund. Mu ni ko Xayr, mu ni ko dafa doonoon ki gën ci nun. Mu ni ko Nu'maan nag, mu ni ko dafa doon ko nooy ci diggante ñaari way juróom. Mu ni ko Ward nag, mu ni ko Ward dafa meloon ni fleur ci ab taar, moo tax ma tudde ko Ward. Mu ni ko Ras nag, mu ni ko Ras dafa meloon ci man ni bopp di mel, moo tax ma fonk ko tudde ko Ras di ko. Mu ni ko Haysam, mu ni ko Haysam li muy tekki mooy aji dund. Haytam nag, mu ni ko Haytam mooy koo xamante ne xolam day sedd fu mu toll, sama mbégte it rafet ci moom loolu moo tax ma tey ko wooye Haytam. Yuusuf ni ko ndax bëgg nga ma doon sa mbokk, wecci ko mbokk ma nga xamante ne moo la réer te ngeen bokkoon ndey? Bunyaamin ni ko yow buur bi, mbokk mu mel ni yow kay kooku mën a am du ko bañ mukk, waaye nag na nga xam ni doo doomu Yanqoob, kon bu ma la defee mbokk it amaguma mbokk ndax bokkuñ baay. Sama yaay Raaxil it juru la, ba tax na su ma la defee mbokk it wax dëgg de mbokk mu mën a am bi amuk gënal, waaye nag taxul ñu bokk baay, taxul ñu bokk yaay. Nee na Yuusuf jooy daal koy taf ci boppam, fóon ko ni ko xanaa xamoo ni man mii maay sa mbokk ma réeroon di Yuusuf, falaa tabta'is bimaa kaanu ya'maluun. Bul tiit, bul wañse mukk ci li nga xamante ne mooy bëgg a xew. Man mii maay Yuusuf ma leen réeral, maa ngi yow bokk ndey ak baay, waaye nag bu leen ko xamal nag, bul ko leeral kenn. Bi mu ko leeralee loolu moom Binyaamin ba noppi, Yuusuf daal di fab woo mbokk yi nag, dajale leen, nattal leen seeni natt nañ ko bëggee, yanal leen sëfub gileem, daal di leen di sëfal kenn ku ne sëfub gileem, daal di leen di bàyyi. Kaab nee na bi nga xamante ne Yuusuf wax na Binyaamin ni ko man mi maay sa mbokk, Binyaamin dane ko na nga xam ni kon fii dootuma fi jógee, ñeew dañ leen di bàyyi ñu dem waaye duma tàggoog yow. Yuusuf ni ko déedéet, yow xam nga njàqare li nga xamante ne suñu bàyyi jàq na ko ci ñàkk gi ma ñàkk, bu fekkee téye naa la fii te leeralu te xamul secret bi day yokk njàqareem ba loolu sax mën na koo alal, tey du ma am benn point bu ma la mën a téye fii lu dul benn mbir bokk. Mu ni ko mu ni ko dañuy siiwal ni da nga fay jël dara, maanaam da nga fay def dara lu jar ñu war laa téye. Mu ni ko defal noonu la neex, loolu lépp falewu. Yuusuf daal ni ko léegi damay fab indaar ji may natte kon dugal ko ci sa biirub saako.
Gannaaw bi nag ñu woote, bu ngeen demee bay bëgg a dem ñu woote ne da ngeen a sàcc, bu ko defee bu ñu ko gëstoo ba fekk ci sa saako ma wax ne dama lay téye, ndax loolu mooy àtte bi dox ci réew. Léegi dinaa am droit téye la kon, te boobaa duñ xam secret bi dëgg-dëgg. Benyamin d'accord rek moom ci loolu, ñu nattal leen daal di fab àndaar ji dugal ko ci biir saako Benyamin. Ñu dem bañ tàggu leen bañ leen aj bismillah mën ngeen a dem. Ñu dem bay bëgg a jàll, am ku déclaré ni leen ayyuhal ayru ayyatuhal ayru innakum la saarixoon, yéen jëgg bi, yéen jëgg yooyu da ngeen a sàcc de. Ñu dab leen ni leen yéen jëgg yi da ngeen a sàcc. Ñu daal di taxaw di xaar kooka ba mu agsi ci ñoom. Ba mu agsee ni leen ndax teraluñ leen dëgg dëggi teral, ndax defaruñ leen wàccuwaay bu rafet? Ñun leen aha kay. Ñun leen ndax nattal gi ñu leen nattal nattuñ ko natt bu rafet? Ñu ne aha kay. Ñun leen wóor na leen liñ leen defal defaluñ ko kenn ci ñi ngeen fi dikkandoo leen di wut si ab dund, wóor na leen liñ leen defal defaluñ leen ko. Ñu ne wallaay loolu lépp dëgg la. Ñun leen nag àndaar ji nga xamante ne mooy àndaare buur bi ñu doon ci natt dafa réer te tuumaluñ ci kenn ku dul yéen, ndax gisuñ ci ñeneen ñoo xamante ne ñoo ko war a mën a jël. Ñu waat ni tallahi laqad alimtum ma ji'na linufsida fil ardi wa ma kunna saariqin. Wallahi giñ nañ ni ñëwoonu fii ngir yàq, giñ nañ ni it ñun duñ ay sàcc, ndax ñun day biñ duggee yoon wi soobu jógee Kanaan ak léegi day amul kenn koo xamante ni laal nañ la tooñuñ kenn yi. Laajal nag mboolem dëkk yi ñu jaar ba xam ndax tooñ nañ fa kenn bi. Bañ nañ ko ba daaba yi ñu war sax bu ñuy dugg ab dëkk dañuy fab ay mbuuka dugal ko ci seen gémmiñ yi ngir bañ ñu lekk yëfi jàmbur àq dañu ci topp. Kon xam ngeen ni ñun sàcc topp na seet leen nag, wasalu ahlal xarya, laaj leen nag mboolem fi nga xamante ne jaar nañ ba xam ndax lor nañ fi kenn mbaa ñu yàqal fi kenn dara. Te it dërëm yi nga xamante ne bañ demee da ngeen noo nattaloon ba noppi fab dërëm ya dugal ko ci suñuy mbuus, bañ demee ba ak gis dërëm ya dañ koy delloosiwaat, xamal leen ni loolu ndax da ngeen a jom, ndax li nga xamante ne moom lañ leen fayoon da ngeen ko dugalaale ci biir natt gi. Loolu bu fekkoon ne ay sàcc lañ duñ ko delloosi. Daal joxe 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 seeni lay. Mun leen daal li am daal mooy àndaar ji réer na te yéen lañ ci tuumaal, kon léegi dañ leen di seet, dañ leen di wisit. Waaw, bu waa ji ni leen daal, ndaw leen ni leen daal moom daal àndaari buur bee te it dama cee wóolu ba dénk ma ko, te bu fekkee ni seetuma ko ba gis ko de danaa tiit ci sama bopp ni kon bu bootul daañu ma folli place bii ma am dama koy ñàkk. Léegi nag yéen ku ko ci andi delloo si ma ko de danaa la neexale sëfub gileem, maanaam danaa sëf ak gileem ba mu fees ci aw ñam ma neexale la ko léegi, te loolu maa ko garanti. Léegi am ku ni ko ñun de Yàlla tere ñu ñëw fi ngir sàcc. Mun leen bu fekkee yéen yéen a ko sàcc léegi gëstu nañ ko bu fekk ko ci yéen nag, yéen itam ana lan mooy payu kookee ko sàccoon? Ñu ne ko ah, ko képp koo xam ne fekk nga ko ci biir ay bagaasam kookee jël ko ñu fayal ko léegi, jël ko ñu fayal ko jëmmi ñu waaj rek mooy doon fayuk àndaar bi léegi, mooy man wujida fi rahlihi fa huwa jazaa'uhu kazaalika najzi zalimin. Bu ñu ko gëstoo koo ko fekk ci biir bagaasam na nga ko jël fayi kooko, ndax loolu mooy payuk ab tooñkat. Léegi nag ndaw li ni leen kon mënta ñàkk ñu wisit leen léegi, ma wisit seeni bagaas, du ngeen fi jóge mukk te du ma ko wisit ba noppi. Daal di ànd ak ñoom delloo leen ci Yusuf, tàmbali nag di gëstu, tàmbalee ci seeni ndab di gëstu ndab par ndab, bagaas bu mu wisit ba kooko jax man ko yow mën ngaa taxawee ne la. Mujj nag mbokkum Yusuf moomu di Bunyamin bañ demee ba agsi ci daal cay génnee àndaar ja ci bagaasu Bunyamin. Mun leen lu ma leen waxoon yéen a ko jël. Ñu daal di jaaxle nag, amuñ mel na pexe mu ñu wax. Ñu ne bu sàccee day mbokkam sàccoon na bu njëkk, moom war naa mën a sàcc ndax Yusuf moom bokkal lay sàccoon na léegi, kon léegi baax. Borom xam-xam yi neen càcc googu mooy lan? Ñu ni Yusuf dafa mas a sàcc xërëmub maamam dem sànni ko. Loolu mooy càcc yi ñu koy tuumaal naan faxat saraxa axun lahu min qabl.
Demoon nga
Waaw.
Yaa ngi nelaw mbaa?
Fekk nañ ko kay nekk.
Ñu daal di wax ne bu fekkee sàcc na it daal mbokkam sàccoon na fi bu njëkk. Yuusuf ni la nag kon kii moom la ñuy téye fayi ko, ndax ginnaaw Yàlla dogal na moo sàcc ba jàpp nañ ko, léegi dañ ko fi téye léegi. Ñu jaaxle ci lool ndax seen bàyyi lam leen ci waxoon, ñu daal ni ko léegi day bàyyam bi kilifa la gu mag, ab yonente la, yonent Yàlla Yanqoob mooy bàyyam. Léegi day ñun ñii kenn ku la neex ci ñun mën nga koo téye mu taxaw palaasam te nga bàyyi ko moom mu dem. Yuusuf ni leen mahaasallah, mahaasallahi an naaxuza illa man wajadna mataahu indahu. Yàlla tere may jël koo xamante ni sama bagage laa fekk fi moom, man kay ki sàcc sama bagage rek lay téye, waaye du ma fi téye kenn. Ki ma fekk sama bagage ci moom daal laay mën a téye, ndax su ma ko defee, su ma jëlee, su ma téyee kenn rek tooñ naa. Bañ waxee wax a wax ba naagu ci nag Yuusuf du leen jox ngóor si nag, ñu weet di deyaale, xalasoo na ji yan, ñu weet di deyaale nag di diisoo nu ñuy def. Ka ca mag ëpp leenum xel te mooy Samaoon, wax leen ni leen man de yéen na ngeen defoon ci Yuusuf bu njëkk ba sànkoon ko, tey jii seen baay lim leen daloon xam ngeen ko, man du ma fi jóge mukk. Kon daal fii laay dee mbaa sama baay digal ma ma jóge fa, waaye ñemewu maa demaat ci moom di ko wax benn baat. Mooy alam taalamu anna abaakum qad axasa alaykum mawsiqan min Allahi, Yàlla day dalente woon naag yéen, kóllërente ak yéen ci Yàlla ñu da ngeen di dellu seen doomam jooju. Kon de bu fekkee delloowu leen ko ñu di ko téye fii, man du ma dem. Falan abraha al arda hatta yazna liya abi aw yaxkum allahu lii wa huwa xayrul hakim. Ñu daal dellu ci seen baay, mun leen irji'u ilaa abikum, dellu leen ci seen baay, bu ngeen demee ngeen ne ko sa doom dafa sàcc, te nag duñ seere lu dul liñ xam, ndax gis nañ mu gis nañ gëstu nañ ko ba gis ni sàcc ci moom la génn, dem leen ngeen leeral ko ko. Xëy bu nag xamuñ ko, xamuñ woon ne lii dana am, bañ lay ñaan ni la boole koog ñun dinañ ko delloo saate, xamuñ xëy bu nag ba mënoon laa garanti ne lii loon, léegi nag sàcc na, téye nañ ko rek mënuñ ci dara. Buñ xamoon ne dana fa sàcc bañ di ko téye, kon duñ la ñaan nga dina booleeg moom. Laajal nag waa dëkk ba, ñoom ña ko fekke ji ñëpp fekk nañ. Laaj yi jégg ya ko fekke woon, boo leen laajee danañ xam ne ñoom gëstu nañ ko ba gisee fi ci loxoom moo ko sàcc. Yuusuf ni leen bal sawalat lakum anfusukum amran, seeni bakkan day moo leen rafetalal mbir rek, fa sabrun jamiilun. Léegi de uma ci lenn lu weesu rek ak muñ ko rafet, mën naa am Yàlla dana ma leen andil. Innahu huwa alxakimul alim, ndax Yàlla day ku xereñ la, ku xam la. Daal leen woon gannaaw am lu ko naqari lool, mu daal ni cey sama naqari, yaa asafa ala Yusuf, cey sama naqari wi ci Yusuf. La tax mu fàttaliku Yusuf mooy Bunyamin mii di rakkam ji mbokk ndey ak baay, mu téye woon ko di ko miise Yusuf, ginnaaw téye nañ ko mu gën a amu naqar, moo tax aw naqaram ci Yusuf daal di dellusiwaat bees, mu ne cey sama naqari Yusuf. Wa byaddat aynaahu fa huwa kazimun. Foofu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ni baatub inna lillahi wa inna ilayhi raji'un samaw xeet la ko Yàlla jagleel, ndax Yaqoob ku mën a muñ la, waaye ba mu demee ba gis lu ko naqari ba naqari ko it waxul inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, yaa asafa la wax, yaa asafa ala Yusuf. Kon inna lillahi baat la bu tedd bu am ngëneel boo xamante ni sama xeet la ko Yàlla jagleel, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax. Wax nañ ni diir bi nga xamante ni Yuusuf tàggoo na ak Yaqub mat na 80 at, am ñu ne 40 at yoo xamante ni bëti Yaqub fendiwut ci ay rankoñ di jooy fa mu toll ngir njàqare loolu yi nga xamante ni moom la amoon ci Yuusuf. Bi mu jàmbatee bari bari lu muy jooy lool, doom yi ni ko tallahi tafta'u tadkuru Yusufa hatta takuna haradan. Ñu ni ko doo dañ mukk di fàttaliku Yuusuf bi ba da nga ci feebar sax, mbaa sam xel dana dem, mbaa nga alko. Feebar mbaa dee dong daal mooy doxal sa diggante di fàttaliku Yuusuf. Yanqoob bi mu gisee teengal googu ñu teeng ak béccingal gi ñu ko béccingal, mu ni leen man de sama njàmbat lii jëmewuma ko ci yéen, innama ashku bathi wa husniya ila Allahi laa ilaykum. Sama njàqare lii de Yàlla laa ko jàmbat, waaye jàmbatuma leen ko. Wax nañ ni Yaqub dem na di màggat di màggat ba ñaari yéen yépp yéeni bët yi dafa rot ba dara amatul ay yéen, ba dafa mujj bët yi bu ko yëkkati dafay jàpp, dafay wut aw morso di ko yëkkatee. Lenn ci ay dëkkandoom ni ko yow di yaa ngi jeex ba jooy ba jeex tàkk, jooy nga ba woos, te fi nga àgg ci sa baay fa mu àggoon ci at àgg koo fa, lu la teg lii? Mun leen bari ay njàqare. Yàlla wax yu ko ni ko lu tax ngay wax sama jaam yi di jàmbat, di la jàm, di leen jàmbat li la dal, naan leen bari njàqare moo ma dal. Mu ne Yàlla njuumte lu ma juum la, waaye nanga ma ko jéggal. Yàlla ne ko jéggal naa la ko. Daal di dellu nag, moo tax nag mu daal di wax saa bu ñu ko laajatee rek mun leen innama asku basi wa husni ilallah, man daal sama njàqare ak li may jàmbat ci Yàlla laa koy jàmbat, waaye yéen jàmbatuma leen ko, seen yoon nekku ci. Ginnaaw bi nag mu dajale ay doomam ni leen yaa baniya izhabu fatahassasu min Yusufa wa axi, dellu leen bu ngeen demee ngeen seeti Yusuf ak mbokkam moom yi, te bu leen naagu yërmande Yàlla, ndax yërmande Yàlla day kudul ab yéefar doo ko naagu. Bu leen naagu mukk ni yërmande Yàlla mën na dabaat bañ jotaat ci Yusuf, jotaat mbokkam mooy. Izhabu fatahassasu min Yusufa wa axi wala tayasu min rawxillah innahu laa yayasu min rawxillahi illa alqawmul kafirun. Ñu daal di delluwaat, falamma daxalu alayhi, bañ demee ba agsi ci Yusuf ne ko tey day andil nañ la marchandise, waaye nag andil nañ la it sàkku rek ab sarax, sàkku it nga yërëm nu, ndax sun baay day mag la te jooy na ba sonn jaaxle na, sun mbokk moom mii nga tëye day boo nu mënoon a sarax delloo sil nu ko, delloo nu ko day danañ la sant, te sun baay bu la ñaanalee lam la ñaanal lépp dana dal ci sa kaw. Yusuf foofee nag xelam del siwaat, mu am yërmande ci ñoom, ni leen hal alimtum ma faaltum bi Yusufa wa axiihi is antum jaahilun, ndax fàttaliku ngeen la ngeen defoon Yusuf ak mbokkam jamono ya ngeen doon ñu réer. Ba mu leen waxee loolu yi seen xel dellu ci Yaqub ci Yusuf, ñu xoolaat jëmm ji mu nuru ko, ñu ne ko a innaka la anta Yusuf, ndax yow mii du yaay Yusuf sax? Mun leen ana Yusuf wa haza axi, man mi maay Yusuf, kii ma téye sama mbokk la di Bunyamin. Xad manna Allahu alayna, Yàlla nag moo nu defal xéewal. Innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allaha la yudii'u ajra muhsinin, ndax Yàlla day képp ku ko ragal te muñ du sànk mukk fayu ko way rafetal, fokk rek lu mu yàgg-yàgg sag pay dana ma sa teew. Man mii maay Yusuf, kii mooy sama mbokk di Bunyamin. Ñu daal ne ko day nanga nu jéggal, ndax mboolem lu nu doxale woon suñu diggante ak yow rek ak réer moo ne ci joowoon, waaye nanga nu jéggal. Mun leen laa tasriba aleykum, ak yeddeel day du leen ci fekk, al yawma yaxfirullahu lakum, Yàlla na leen Yàlla jéggal. Waaye nag sama mbub mi yóbbu leen ko, muy mbub mi nga xamante ni moom la ko baayam defaloon ak ndomba, tam bokkoon ca, tam doonoon mbub ma nga xamante ni ba bañ tàbbalee Ibrahima ca sawara wa moom la ko Jibril andiloon. Mbub moomee ci mbubbi àjjana la bokk, moom la yëkkati jox leen ni leen yóbbu leen ko ci sama baay, bu ngeen demee bu ngeen àggee rek dana dellusiwaat, ab gisam dana dellusiwaat ci moom, ndax 40 at yooyu jooy na fi ba gumba, amatul ab gis ngir loolu yi njàqare loolu. Bi nga xamante ni jël nañ mbubb mi ba ni wërëñ rek ba génn dëkk bi rek, seen baay fa mu nekk ca Kanaan li diggante bi sore sore, nee na leen inni la ajidu riiha Yuusufa lawlaa an tufannidun, xetu Yuusufa day mi ngi may xeeñ bu ngeen ma weddiwut. Ñu ni ko yow Yuusuf mi dee bu yàgg juróom boobaak léegi mat na 40 at ak nangam, xanaa da nga sam xel dafay nekkatu. Waaye ba waa ji ñëwee ba agsi, wax nañ li tax xet gi xeeñ ko, li tax mu wax ne xetu Yuusuf ak may xeeñ, Mooy mbuum moomee ci mbubbi àjjana la bokk, te xetuk àjjana dara àdduna nekk niroowut ak moom. Moo tax ba ko xetuk loolee xeeñee, mun leen xetuk Yuusuf ak may xeeñ. Ñu ne ko yow day yaa nga ca sa réer gu jëkk ga ba léegi, ndax Yuusuf mi dee bu yàgg nga di ko xalaat ba léegi. Waaye ab diir bu gàtt ndaw la doon indi mbuma daal di agsi. Ba mu tegee mbuma ci kanamu Yaqub, ab gisam daal di dellusiwaat ci moom, mooy jekki-jekki ni xefeet di gis. Ni leen ndax néewuma leen woon xam naa ci Yàlla lu ngeen ci xamut. Alam aqul lakum inni a'lamu min Allahi ma la ta'lamun. Ndax néewuma leen woon xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Ñu ne ko aha kay, ñu ngi lay ñaan nga jéggal. Léegi ñu ñëw leeral ko xibaar bi ni mu demee lépp. Yuusuf ni leen nag man Yàlla fal na ma fii, def na ma may buuru Misra fi mu toll nii. Léegi kon bu ngeen demee ngeen andil ma seen ñaari wayjur, andi leen Yaqub ak seen yaay, ñëpp nañ ñëw fekk si ma fii. Ñu daal di dem, daal di takk nag, jël Yaqub ak seen yaay teg ko ci kaw pour mu ñu war a gën a si Yuusuf ci Misra. Biñ ñëwee, Yuusuf wàcc fi mu toogoon, yëkkati ñaari waajuram yooyu teg leen ca kaw. Ba mu leen tegee ca kaw, mbokkam yi mu bokkal baay yépp taxaw di leen xool. Ñoom ñaar ñooñu ñu daal di wàcc sujjóot ci suuf, mbokk yépp ngir maase sujjóot ci suuf ngir màggal ko moom Yuusuf. Biñ siggee mu ni baayam: lii de mooy taawilu gént ga ma géntoon ba may doon gone. Haza taawilu ruyaaya min qablu. Ni ko gént ga ma géntoon de, muy jant beeg weer wi ak fukki biddiw ak benn de, mooy lii tey. Sama borom nag def na sama gént googu muy dëgg. Wax nañ ni ki nga xamante ne moo doon andi mbubbum Yusuf, bi mu ñëwee ba agsi ci Yanqoob, Yanqoob dani ko: naka Yusuf? Mu ne ko: Yusuf de Yàlla def na ko moom mooy buurub Misra fi mu toll nii. Yanqoob daal ni: ana lu may doyee ab buur? Ana jan diine ci la nekk? Mu ne ko: mi ngi ci diine ji nga ko bàyyi woon rek, ci diine islam. Nee na Yanqoob daal ni: léegi day kon xewal yëpp mat na, ginnaaw mi ngi ci diine jooju rek baax, li ma doon jàq lépp lool. Wax nañ ni bi nga xamante ni Yaqub ak Yuusuf daje nañ, léegi dañoo daal di lëngoo, kenn ku ne jooy. Yuusuf ni ko: bàyyi. Mu ni ko waaw. Mu ni ko: jooy nga ma lu yàgg, jooy nga ma ba sa bët yi dem, ndax xanaa xamoo ni woon yowmal xiyaam mi ngi ci suñ kanam te fokk ñu daje fa maag yow. Bàyyi bi ne ko: aha kay sama doom, waaye dama ragaloon sa diine ji di sànku sama gannaaw, damay ragal ni rek da nga yàqu, dootoo nekk ci diine islam, te bu boobaa yowmal xiyaam danañ dox sama diggante yow ba nuñ gisee. Loolu rek moo mën a xel, waaye bu ma wóoree ni yaa ngi ko nekk diine jigéen, du ma ci dàqante, du ma ci tiitante. Yuusuf nag daal di ànd ak mbooloo mépp, ñu daal di ñëw toog Misra. Wax nañ ne dund nañ fa lu mat 16 at jëm 17, Yaqub door a faatu. Foofee nag mbokk yépp daal di maase nag tuub, ni ko li lépp ruuxale seytaane la yoo xam ne seytaane ni ko ruuxale woon, waaye yow sunu bàyyi nanga nu jéggalul Yàlla mu jéggal nu. Mu daal di leen di jéggalul Yàlla, Yàlla jéggal leen. Mu daal di dajale ay doom ñoom ñëpp, moom Yaqub, ni leen: maa ta'buduuna min ba'di, ana sama gannaaw lu ngeen di jaamu? Ñu ne ko: na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahima wa Ismaila wa Ishaq. Danañ jaamu sa Yàlla, di Yàlla ji nga xamante ne moo moom say baay Di Ibrahima ak Ismail ak Ishaq. Mu daal di leen: inna Allaha astafa lakumu diina fala tamutunna illa wa antum muslimun. Yàlla day diine diine leen tànnal, bu leen dee mukk te du yéen a ngi dee ci diine islam. Daal di leen di dénk Yusuf, daal di dénk Yusuf ni ko su ma faatoo nañ ma yóbbu ci Baytul Maqdis, denc ma fa ci sama baay Ishaq ak sama maam Ibrahim. Nee na Yusuf def loolu yi, tuxal ko yóbbu ko Baytul Maqdis, def ko ci benn kees goo xamante ni ci dénk bi ñuy wax saaj ci lañ ko defare. Yusuf topp ci biir nga ànd ak néew boobu ak mbooloo mi ak mbokk yëpp ak mboolem way mag yi Misra, maanaam personnalité Misra yëpp ànd ak ñoom. Loolu yi mi ngi dëppook bis ba muy fa bisu faatu mbokkam ma mbokk benn baay muy ka ñu wax Is. Ñoom ñaar ci benn bis lañ leen denc. Seen dund ci jamono yi ba ñuy maanaam liñ dund ci àddina kon di war a tolloog 147 at. Dund nañ, dund na moom Yaaxoob ak rakkam ji ñuy wax ni 147 at, ndax ay seex lañ, ñoo bokk benn biir bu ñu leen juddoo, ñoo bokk it, ñoo bokk benn bis bu ñu juddoo, ñoo bokk benn bis bu ñu leen dencee. Wax nañ ni Yuusuf nag bi mu demee ba war a faatu la dajale ay nitam yépp ci bani Israël, ñu mat 80 waawe. Mu xamal leen ni leen maa ngi bëgg a faatu, mbirum Yàllaa ngi bëgg a agsi. Ñu ne ko yow yonent bi Yàlla bi, dañoo bëgg nga xamal nu boo fi jógee mbir yi nan lay demee sa gannaaw ak sun diine ji ak sun ngir mi ñu nekk ana nan lay doxe. Mu ni leen seeni mbir dana continuer ci nii ngeen nekk, yéen itam da ngeen continuer ci seen diine ba Yàlla yebal fi benn waay boo xamante ni ab jabbaar lay doon, ku mën a tooñ lay doon, ku bokk ci xëtt yu Misra, di woote ak rububiya. Boo boobaa dana leen not, dana rendi seeni doom yu góor bàyyi fi doom yu jigéen yi, dana leen togg it mbugal mu teeng. Te mooy da leen a junjoon kon dikku Firawna bu Misra bi nga xamante ne mooy Ramsis II, te moo jamononteeg yonent Yàlla Muusa alayhi salaam. Mu leen buur boobu yi nag di jabbaar boobu ay bisam dana yàgg lool, maanaam ak nguuram dana yàgg lool ci àdduna, waaye bani Israël ci samay doom dana am ku ci génnewaat ku bokk ci doomi Yaqub, koo xamante ne Muusa ibn Imraan lay tudd, ku gudd lay doon, ku sëq kawar lay doon, ku maanaam ku doo kii lay doon, maanaam ku xeereer aw melo lay doon. Kooku moo leen di musal ci loxoy noon boobu yi nga xamante ni mooy Firawna Misra. Léegi bi nga xamante ni Yuusuf nettali na leen loolu, ni leen ku mel noonu dana war a ñëw te mooy mel noonu ñu waa bani Israël def ku ci jurati doom tudde ko Imran, doomi Imran jooju nga di ko tudde Moussa ngir bëgg rek kooki mu wax feeñ ci saw xeet. Wax nañ ni Yuusuf amoon na ak séq goo xamante ni amoon na 500 at, séq goo am 500 at. Yuusuf ni leen li fekk séq bi mi ngi sab rek na ngeen xam ni seen mbir dana continuer di dox, waaye saa bu ngeen demee ba kii ma leen wax juddu, bu boobaa du ngeen dégg sabu seq bi. Bu diir li mu fi falu seq gi du sab, saa bu ngeen demee ba seq gi sabaat ngeen xam ni yonente boobu ma leen waxoon juddu na. Ñu continuer di sàmmonteeg mbir moom yi ba seq gi dem ba sabatut. Bañ demee ba déggatuñ sabuk seq gi, ñu jàq lool, xam ni kam leen waxoon judd na, muy ki nga xamante ni mooy Firawna moom yi. Ñu daal di beru ji am njàqare lool, wedam ñoom ñëpp, dem ba déggaat seq gi sabaat, ñu xam ne yonent bi mu leen waxoon ni la moo koy rey judd na, ñu daal di amaat mbégte. Yusuf nag ginnaaw bi la faatu, te booba mi ngi dénk mbokkam mi ñuy wax Yahuza, dénk ko ni ko nanga ma wootu fii ci bani Israël su ma fi jógee. Moom Yusuf Yàlla rey ko, mu nekk ci jikko yu rafet, doon koo xamante ne nguur gu tey ku tegu ci yoon la fi dund, doon ku laab ab xol, ku sell. Ñu suul ko ci dex, booru dex bi fi ñuy wax Niil, def ko ci benn gaal goo xamante ne ay karo lañ ko defal ci kaw yu rafet. Bi nga xamante ne nag faatu na, Ay coow am na ci diggante nit ñi, kenn ku ne bëgg ñu suul ko ci quartier ba mu nekk ngir barke bi ñu yaakaar ci moom Yusuf alayhi salaam, ba xeex sax naroon a dox seen diggante. Loolu tax ñu daal di dëppoo ginnaaw bi ci nañ ko suul ci Niil, ndax Niil moom ndox mi bu tasaaroo noonu dugg ci buntu kër ñëpp, bu ko defee barke bi dana tasaaroo ci kër ñëpp. Loolu mu waral ñu suul ko Niil ba Muusaa feeñ, moo ko fa jële, moo ko jële Misra yóbbu ko Saam, suul ko ci suufu Kanaan si nga xamante ni moom fa la cosaanoo woon, fa la baayam dëkkoon, ci bitib pale ba la ko suul. Boo fi mu toll nii béréb buñ xam la, yahud yi ña ngi fay dem di ko siyaare ji, di fa yóbbu.